Cheikh Yérim, ku ne gisoon na digganteem ak Macky Sall. Kon Adamo bu joxee Adamo dara ne ko xaaral ma indiwaat, mooy ñi nga xam ne dañoo tële. Président gisuñu ko fee Awoskiti mii nga xam ne Pastef la nekkoon doon saaga président, gisuñu ko mu taxaw ak Awoskiti ba fa toog moom di saagakat bu nekk Dubaï. Kon kay bu ñu leen ne Macky Sall wóor nee na wala mi ngi jokkoo pour ñu jox li nga xam ne Adamo pour mu saaga, nga war a xam ne mooy loolu. Man bi ma gisee image boobu damaa rus. Nan la président di taxawee kuy saaga? Président bu demee ba taxawoo kuy saaga di photo moom, président Sénégal, nga war a xam ne yow yaakaar tas na. Kii mooy vrai amul yaakaar.
Waaw, Nabou Dash, lu ko dugal ci coow li?
Li ko dugal ci coow li, xam nga wax naa ko fi keroog boobu lii xewagul, nee naa dafa am ñetti nit dañ koo fay topp ci ginnaawam. Gis nga coowam beeg ngoo di ngoo laa diva, am na ay coow lu ci waxoon seen sëy bu rek mu ne da koy arrangé. Ñu jekki ji jekki gis Nabou Dash dem. Bi Nabou Dash demee def ay saagaam di ko def, mais lii Adamo wax génnee ay preuve yu leer naññ la, ay date ak ay preuve yu mu génn. Ay su ma ñëwee wax ak président ñu génnee joxe, mooy président bi saaga, mooy président bi sant ñiy saaga. Ndax lii président Diomaye wax naan képp kuy saagakat wala dara nañu arrêté ci réseaux sociaux yi, kon président bi du influencer kenn kuy saaga. Ndax président ak ñi ànd ak président ak ay njoñu président war nañu influencer ay nit koo xam ne danga koy fay xaalis pour mu lay saagal opposition boo xam ne daf laa dominer. Amuloo benn kele, yow amuloo benn galgal, amoo benn stratégie boo mën a dal lu dul xool nit ngeen xool seen entourage ñu ngeen mën a jokkalantee ñoom it Doro Gueye ak ñooñu teg saagakat boo xam ne waaye saaga dafa tax ñu bañ Ousmane Sonko. Ne Ousmane Sonko nangam la, dafa tax ñu bañ Ousmane Sonko. Ne Ousmane Sonko jël wax ju ñaaw traité ko tous les noms d'oiseaux, dafa tax ñu bañ Ousmane Sonko. Moom président bi taxaw ak saagakat, am na beneen saagakat boo xam ne beneen ñoo daan ànd mu xëy baal ko ñëw indi ko, parce que dañoo ñàkk ay stratégie, ñàkk ay galgal yoo xam ne dañ koo teg. Ousmane Sonko daf leen yàgg dominer ci politique.